ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير. الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عباد الله، واعلموا أن العدل ضد الجور والظلم، واصطلاحا المساواة بين الناس في الحقوق والواجبات وإعطاء كل ذي حق حقه. قال تعالى في كتابه العزيز: إن الله يأمر أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. ويقول أيضا: وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. وأخيرا، والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. يغفر الله لنا ولكم. الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ñu ngi sant suñu Boroom subhanahu wa taala. Boroom googu ñoo ngi seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom. Tey seede it suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndaw li mu yónni ci ñun ginnaaw bi mu ko tànnee ci suñu biir. Suñu sang boobu ñoo ngi ñaan xiwalu Yàlla ak jàmmam ak barkeem Yàlla dotti ko ci moom ak i àndam.
Waaye ak képp koo xam ne topp na sunnaam ba ila yawmi diin. Ginnaaw loolu, mbokku jullit, ñu ngi dénkaat suñu bopp te di leen dénk taqwallah, mooy ragal Yàlla. Te buñ ne ragal Yàlla mooy jéem a def santaane, waaye jéem a bàyyi tere yi. Mbokk yi, Borom bi subhaanahu wa taala day wax ci Alquran: inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan. Yàlla li mu digle te digal ko waa kaw suuf mooy maandu, al adl. Yaamuru bil adl, ndax maandu googu mooy mën a tax ku ci ne la nga seq ak sa moroom nga jéem noo koy matale. Itaau kulli zi xaqin xaqa, mooy ku ci ne lam la yoreel ci àq nga fexe noo ko koy joxe, comme moom it nanga ko ko yore, moom mu fexe num la koy joxe. Waaye bu àq googu am, bu joxe googu, waaye faw mu doon bi ihsaan, ndax joxe mën naa am, waaye ñaawi ni joxe ñaaw mbaa yàqu ko sax far. Mu ne kon mu ngi leen di digal màndu, waaye it rafetal, bil adli wal ihsaan. Waaye rafetal lu waaye di rafet, rafetal, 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 te jéggi say bokk, jéggi say jegeñaale, mu ñaaw. Moo tax wa bizil qurba, seen way jegeñaale. Kon lu waay di def, kon da koy tàmbale ca ka ko gën a jege. Waaye ñu gis ne boroom googu subhaanahu wa taala mooy waxaat ne wa aqsitu, na ngeen màndu, ndax inna Allaha yuhibbul muqsitin, ndax Yàlla day bëgg na ñi nga xam ne dañoo màndu. Màndu googu nag buñ koy wax, ba ca njiiku mooy al adlu ma Allah, mooy màndu gi jaam gi war a màndu digganteem ak boroomam, te mooy jox Yàlla ay àqam, te xaqullahi ala al ibaadi an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a. Àqu Yàlla ci jaam gi mooy jaam gi na jaamu Yàlla te bañ kaa bokkaale. Kon maandu gi jiitu mooy lan? Li Yàlla moom nga jox ko. Waaye ginnaaw Yàlla it yonent bi, ndax moom la ñu joxoñ. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni. Su fekkee bëgg gi ngeen bëgg Yàlla wér na ci yéen rek, na ngeen ma ko toppee man ki mu yónni ci yéen. Ginnaaw maandu googu it diggante Yàlla ak yonent, maandu gi nga xam ne waajur war na kaa mën a maandu digganteem ak ñi mu joboote, ba fexe matal kem kattanam la ko sant ci njobootam. Kon waajur yi it nañu fexe maandu ci njaboot gi, te mooy maandu gi mooy àq gi la doom amel nga fexe noo ko matale, waaye doom it àq gi nga xam ne moom la ko waajur amee mu fexe nu mu koy matale. Bokk na ci maandu it al adlu bayna zawjaat, mooy maandu gi ñu war a maandu ci suñu digganteeg soxna yi. Foofu it nañ fa maandu. Boo ca jógee nag ci ngay door a maandu nag jamia naas, nga xam ne léegi day law bi ci bépp mbindeef goo xam ne Yàlla bind na ko rek, waxuma nit waaye mbindeef bu Yàlla bind rek, nga fexe bi maandu ak gi dox sa digganteeg moom, nga fexe noo koy matale, rawatina muy jullit. Waaye maandu googu lu muy baax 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 baax, Al adlu xasan, waaye walakin fil umarai ahsan. Nee na maandu de lu baax la ci ñëpp, waaye nag fa mu gënee, fañ ko gën a yaakaaree, nee na ñu ngi ko gën a yaakaaree ci njiit yi. Kon ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, rekk waaye nañu maandu suñu digganteeg ñoom. Te maandu gi mooy lan? Nañu fexe lu ñu seq ak population bi, nga xam ne ci ñoom la ko Yàlla teg, ñu war a jóge ci ñoom ñëw ci population bi. Nañu fexe nu ñuy matalee loola. Nañu fexe nu ñuy matalee loola. Waaye it maandu googu it buñ koy wax, bu amee rek daa am lu muy jur, waaye ñàkk a am it daa am lu muy jur. Kon maandu gi bu mooy indi jàmm gi, waaye ñàkk a maandu gi mooy indi jàmm toxu. Te Yàlla day def ñoo ne: "Wallahu yad'u ila daari salaam." Yàlla maa ngi woote, waaye ci kërug jàmm, woo naa ñépp ci kërug jàmm. Wa yahdi man yasha ila siraatin mustaqim. Kërug jàmm googu nag, pour mu am, la koy jiitu mooy lan? Faw mu doon bi sidq, faw dëgg am ak dëggu, faw dëgg am ak dëggu. Te dëgg googu, dëggu gi it daa war a ànd ak lu ñu tuddee njub, alhuda. Te njub geeg dëggu gi, ka ca war a jiitu mooy njiit. Pour jàmm am, faw njub am. Pour jàmm googu am, faw itam dëggu gi am. Mu ne loolu kon ñu ngi ko gën a yaakaar ci nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite. Waaye du yem rek ci ñoom, waaye almuwazzafuun, ñi nga xam ne ñoom ñoo yore administration, ñooñu ñu fexe ba dëggu ca la ñuy def. Su fekkee lu ñuy signé la, mu doon lu dëggu ci ñoom. Su fekkee itam lu ñuy bind la, su fekkee lu ñuy wax la. Waaye noonu it nga koy wàcce bi ci alxukaam, mooy attekat yi. Ñooñu it ñaar yi bu laluwul ci seeni wax ak seeni jëf, mu doon leneen, mooy dëgg ak njub. Kon attekat yi it ñu dox ci dëgg, wax ci dëgg, waaye jëf ci dëgg. Bi ci des pour jàmm googu am it, faw lu ñu tuddee almusaawaat, mooy fexe ba yemale. Ndax su ma gisee ne man mii danga maa xañ te jox sama moroom, loolu mën naa indi ñàkk jàmm sama digganteeg yow wala sama digganteeg ka nga jox te joxoo ma. Kon nañu fexe di yemale. Loolu taxoon na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ndaw sa sàccee, ñu ñëw ci Usaama ne ko: "Yow kat yaa gën a jege yoon, xëy na su rus na la, yaa gën a jege ci moom, dañoo bëgg nga dem ci moom nga mu tinil ñu, ndax kii kat ci deretam la bokk, mbokkam la. Te mi nga xam ne maa ko jur di doomi Muhammad sax, bu sàccoon damay dagg loxoom." Kon pour yemale gi, kon faw ñu egg foofa. Waaye kenn du dóor doom làq doom, loolu du yemale. Waaye pour jàmm googu am it, faw ñi nga xam ne ñoom ñooy journaliste yi, ñooñu it dañ cee am wàll. Ba bu ñuy waxati, nañuy seet lay jur jàmm, ñu wax ko. La ñuy wax na doon dëgg, te moytu di tuumal, moytu di sosal. Waaye mu mel ni ci jamono Fa ñu gën a sawaree mooy gis lu bon fésal ko. Kon ñoom it jàmm gi am nañ ci wàll bu baax a baax a baax. Waaye pour jàmm googu am it, faw lu ñu dindi lu ñu tuddee par parloo. Par parloo gi, il faut que ñu dàq ko bu ñu buggee jàmm am. Ba ca des mooy pour jàmm googu am itam, xulafaa u diin, ñi nga xam ne it ñoo fi toogal diine, ñoom it dañ ci am wàll. Ci bu ñu waree wax ñu wax, waaye waxee fañ war a waxee. Yii bu amul rek jàmm mënta am. Ba ca des it mooy ñu ngi wax ak ñi ñu jiite ne jafe-jafe am na, te ku ne xam na ne jafe-jafe am na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ñu waxoon ne annaasu sawaasiyatun fi salaas. Nit ñi, ñetti ñi ku ci ne danga cee war a gis sa bopp. Ñetti mbir. Yonent bi nee na ñetti mbir a ngi nii, ñépp a ci war a gis seen bopp. Mooy lu ñu tuddee alma, annaar, alkala. Muy ndox warta doon jafe-jafey dund. Lii énergie warta doon jafe-jafey dund. Waaye lii dund gi it warta doon jafe-jafe. Ñett yi waroon nañu fexe ba ku ko soxla mu yomb la. Réew nag mënta neex fekk ñett yooyu néew lu muy bari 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 xaalis, te ñu am problème mu ndox, am problème mu courant, am problème mu dund, réew mi mënagul neex. Ndax mën nga wax ne kon soxla yi nit ñi ci foofu la jëm, ci foofu la gën a màcc. Ba ca des it ñu ngi lancé fii ñu jëm, nee na commencé na démb ci minuit la ñu ubbi campagne. Kon campagne mooy defe naa am na looy sàkku, am na ñooy campagne, waaye ñoom ñu ngi campagne, di campagne ci suñu biir, mais ci lan? Lan la ñu yéene ci ñun? Lan la ñu bëggal? Rik waay li ñuy wax ci seeni làmmiñ ba tax ñu jël seen suñu carte sànnil leen ko. Ginnaaw ba ñu waxee ba ñépp dégg leen, la ñu wax nañu fexe di koy def ba ñépp gis ko. Waaye loolu dina tax yow mi sànni carte it bul doon altoppe. Laa takun ahadukum imaa. Yooyu saa sana bu kenn ci yéen doon altoppe. Ndax altoppe gi mooy moom riir rek, fu gaa yi jëm rek nga jëm fa, mais ndax fa ñu jëm baax na. Kon kii vote moom it na seet ki mu votel kan la, ndax ku ma war a sànnil carte la, ndax fu tànn am rek am na ñu tane, fu tànn am rek daa am ñu tane. Kon nañuy seet ña tane, ña ñu am yaakaar ci ñoom, ñu sànnil leen, waaye ñooñu bu ñu leen sànnilee ñu bañ a wor. Te li fiy xew ci loolu lay amee, yaakaar gu tas, yaakaar gu tas. Kon nañuy fàttaliku démb, waaye nañuy xool ci tey, tey waajal ëllëg. Mu mel ni kon toll nañ ci jamono goo xam ne xumb na lool, rey gi bari na lool, càcc gi bari na lool. Kenn ci ñoom dana taxaw ne bu ngeen ma falee dinaa leen defal nangam, dinaa leen wutal liggéey. Yéen ñi fi toog, boo doon seppi ki nga xam ne gouvernement moo la fi jox liggéey, doo bari le. Boo fi doon seppi ñi nga xam ne gouvernement moo leen jox liggéey laa ma ne doo bari le.
Kon la leen war mooy lan? Yombalal nit ñi liggéey, ba ku soxla liggéey liggéey. Waaye jox ñi liggéey moom, loolu moom buñ koy wax it lu mën a nekk. Waaye dañuy jàppandal nag ba ku soxlaa liggéey rek mën a liggéey. Gis ngeen ña daan tëb barrage googu, bàyyi sa réew di dem ci réewu jàmbur ngir lan? Ndax la nga soxla ci sa réew gisoo ko, nga bëgg ko wuti ci beneen réew. Dégg ngeen ci li ci dee. Loolu kon su fekkoon ne kon jàppandal na leen seen wàllu liggéey, ndax suuf sii ak nu mu yaatoo ak nu mu nangoo, nga xam ne ca jamonoy Senghor moom moo waxoon ne pétrole am na Sénégal. Senghor a ko waxoon. Xoolal ba ko Senghor waxoon waxee ak léegi, ndax ñu yëg nañ ne pétrole am na Sénégal? Ndax ñun yëg nañ ne essence am na Sénégal? Ndax ñun yëg nañu ne ciment fi am na fi? Ndax yëg nañ ne fer bi am na fi? Ndax lépp tey la gën a seer. Mu mel ni kon benn garab goo xam ne mu ngi sax biir Afrique, waaye bànqaas ya moom mu nga yooru ci biir Europe. Garab gi bii meññi moom mu ngi ci biir Afrique, waaye bànqaas yi moom mu nga yooru ci Tugal. Nga xam ne lu garab gi meññi rek fa lay wadd. Lu garab gi meññi rek foofu lay wadd. Te fekk ñun ñoo yor datt gi, waaye fekk mënuñoo jëriñu ci datt gi, ci garab gi, mënuñoo jëriñu ci meññeent. Ndax lan? Parce que fexe nañu ba car yi ñu yoor ko ci seeni réew yi. Ba lu fi ruusee rek, lépp loo xam ne génn na fi rek, foofu lay waddi. Kon daal la li yépp nag day delluwaat ci ñun. La Seex Ahmad Bamba waxoon: "Haza zaman aqbahu zaman." Mu ne gi jamono day moo gën a yées ci jamono yi. Lu tax? Li kasratil isyaan fil buldaan. Ndax bari mooy, te mooy moom fu mu bari rek naqar am. Waaye wa kasratul amraadi wal asqaam, bari feebar yoo xam ne xamoo ko, maanaam sax maam xamu ko woon. Feebar yooyu la ñuy gis tey. Waaye wa kasratul mawti alal aqwaam, ak bari dee. Alaaji Malik radiyallahu anhu moom it wax ne: "Laqiina zamanan ajaba zaman, alxayru fiihi bila sakkin ala daxal." Mu ne ñoo ngi taseeg jamono goo xam ne, xoolal bañ ko waxee léegi, tey bu ñu fekk woon ci jamono, ñu ngi taseeg jamono goo xam ne jamono gi gën a yéemu ci jamono yi la. Ñu ne ko ndax la? Mu ne alxayru fiihi bila shakka daxal. Yiw, am yiw fii, mu ne nga mel ni ki fekk mag mat bu tooy bi nga daggee ci garab gi, bugg ko xam léegi mu takk. Mat bi nga taggee ci garab gi muy mat mu tooy, nga bugg ko taalee añ, mën nga faa yàgg te doo am, mën nga faa yàgg te doo jafal. Kon su ko defee, kon nañu delluwaat ci suñu bopp. Te delluwaat suñu bopp mooy delluwaat ci jikko yi rek, mooy makaarimul axlaaq. Ndax innamal umamu axlaaqun ma baqiyat, in hum zahabat axlaaquhum zahabu. Xeet bu ne seeni jikko moo leen fi ba. Xeet bu ne rek jikko moo leen fi ba. Bu jikko ju baax demee rek, dara nekkatu fa. Te ñàkk nañu suñu valeur. Fexe na ba suñu culture, mooy caada, nangu nañ ko ci ñun. Suñu làkk it nangu nañ ko ci ñun. Nit ki nag, boo fekkee ñàkk nga sa cosaan, ñàkk sa làkk rek, perte nga sa bopp. Perte nga sa bopp. Te loolu lañ njëkk a fexe ba def ko ci ñun. Ba lu ñuy bindati ci seeni làkk lañ koy bindee. Fexe itam bi suñu dund itam ñu fexe ba bugg ko adopté ci seeni dund, nañuy soloo, nañuy dëkkee, et cetera. Kon daal ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla gindi.
Yal na Yàlla teg ci yoonu siraatu mustaqim. Bu ñuy am, yal nañu am Yàlla, waaye bu ñu ñàkk it, yal nañu am Yàlla rek. Ñoo ngi leen di baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla mi ñu tiim, yàlla ñu Yàlla boole baal, yàlla ñu Yàlla boole baal. Baye Issa Jaxate it mu ngi yóbbante, nee na ma waxal ko mbooloo mi ne baal na ñëpp àq, ndax daan na toog fii, waaye yaram bu jàppante tax na mën fee ñëw toog. Nee na mu ngi baalu àq ñëpp, tey sakku ci yéen ngeen baal ko. Kon ñu ngi koy baal moom it. Ba ca des nag, ab cant ak ngërëm, di waxaat ne kon ñu ngi santaat, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi santaat ñëpp, ñu ngi gërëmaat ñëpp ci képp koo xam ne rek yaa ngi def ci jumaa ji. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. La nga dese, yàlla na gën a barkeel, la nga dese yàlla na saawaan te baawaan. Waaye tey talalaat it loxo nag, ndax nii ñu def fii, noonu lañ bëgg a def ci biti. Te bu ngeen génnee, bu ngeen ko xoolee rek, da ngeen gis ni ko nab bi nu muy def miir bi ci ginnaaw. Te Yàlla du wàcc defar ko, waaye nag am na ñu mu ko dénk, te mooy doomu aadama ñëpp. Waaye ci biir cant googu it, mu neesul bañ a tudd ñenn. Naa foofu it ngeen baal ma, ñenn ñañ cay tudd nag, mel ni Maysa Njaay, macha Allah, ba ci lu ñuy sol, lu ñu mu sol su ne rek moo ñu koy solal, ak yeneen yoo xam ne it mu ngi koy def ci biir jumaa ji. Yal na bi Yàlla baril ay kemam. Ibra Kebe, Ibrahima Kebe, macha Allah, def na lu bari fii ci bi ñuy karo fii.